Jeeba clipam bi ñuy woowee La mu saf, Abdou Karim Gueye da ko porter plainte parce que nee na clip bi dafa am, maanaam daal méngoowul ak suñu aada ak suñu cosaan.
Waaw, Abdou nag, Abdou Karim nag, lan la?
Il paraît que moom Abdou Karim Gueye dafa am
Baal jàmbur man mouvement boobu laa bokk léegi.
Waaw, mais dëgg la, mais moom lan la?
Waaw, daa am lu ko déranger ci
Mouvement dëggal dëgg.
Moom sama doom baay la, moom lan la?
clip bi,
Guèye Ndioro lan la?
dafa am lu ko déranger ci clip bi.
Guèye Masiré Dieye Fatim Penda lan la? Guèye, li ngay kaas bari na trop. Guèye Ndioro lan la? Lu xew? Jéebaa wayam bi dafa safte. Abdou, te nga wuti la mu saf ko ma fekk xam. Abdou si ki nga de yow bu ñëwee indi rek nga plainte. Ah, yow kañ ngay arrêté Abdou nag? Ah.
Mais man li may laaj mooy Abdou Karim Gueye, ngeen baal ma, la moo tax moom romb na fi ay film yoo xam ne ay série la yuy daw. Yaa kii passe là-bas, ñu bàyyi ko fi mu jàll.
Waxu ci. Mu yéen.
Lan moo tax porté wuñu plainte jagleel ko yenn yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci yeneen façon clip yi muy am fii Sénégal? Demal ci TikTok bi, am na xale bu jigéen boo xam ne temps yi moom mooy yëngal TikTok bi. Xaw ma waneel sa, xaw ma lan la challenge bi tudd, moo jaar ci tur bi, waneel sa nangam mooy la challenge bi tudd. Kooku war nañ ko mën a porter plainte. Lan moo tax porter wuñ plainte jagleel ko fecc ñi ngi fecckat yi nga xam ne ñu ngi dugg ci biir boîte yi? Démb am na bu ñu génnee ci benn soirée Momo Dieng, ndaw si mu ngi sol lu kenn xamul, di wax dëgg Yàlla lépp mu ngi ci biti, fàng ndàng, takk ay feram, di def nu ko neex yaram bi. Ku xool di nga gis li nekk ci moom yépp. La moo tax porte wuñ plainte jagleel yooyu, mais ñu ciblé kii nii rek.
Abdou, bu dee day plainte rek, xam naa ne dina plainte Sénégal gépp moom.
Waaw, moom laay wax, dafa war a jagleel plainte ñii mu fi lim.
Waaw, Jéeba wayam bii nag moom dafa nice moom Abdou Karim nag. Abdou Karim, bu dee da ngay porter plainte, di nga porter plainte ba dee de. Ay série ngi fi, série yoo xamante ni doo sax comprendre.
Ah oui,
Ay série ngi fi, série yoo xam ne doo sax sa doo rus nga sax toog ak sa njaboot di ko seetaan.
mais nañ leen ci boole.
Comprendre nga Abdou, bu dee da ngay porter plainte rek, di nga porter plainte Sénégal gépp nag.
C'est que
Loolu daal laa lay wax mon frère.
Karim Kurum Xaq li mu wax nii loolu dëgg la.
Dëgg la moo man dama koo dëggal, mais la moo tax boolewu ci lii laa wax.
Waaw, mais ma wax la benn affaire.
Waaw,
Tey am na fi ko xam ne biñ ko génnee teg ko, ma wax la.
waaw,
Xam nga lii nee na way bi porno la presque quoi, loolu la wax.
waaw, waaw,
Du dëgg. Mais kii Aline, am na ko xam ne biñ ko fi génnee taaj ko, Sénégal gépp di ko seetaan. Yaa ngi dégg?
waaw.
Muy tuumaal kilifa. Yaa ngi dégg? Muy tuumaal ab kilifa. Képp kuy góor te mënoo téye sa bopp, keroog bi nga ko dégloo sa yaram tàng na. Boobu xanaa du ci bokk.
War na ci mën a bokk de.
Waxal rek.
Waaw,
Parce que toog naan mu dem sama ginnaaw, après mu ñëw sama kanam, mu wiiri ñëwaat, nit ñi toog di la déglu. Aliou, waxal rek.
yooyu yëpp dañ ko ca war a boole.
Dañ ko si war a boole.
Moom daal
Ak film yoo xam ne da ngay dégg kooku théâtre de, en tant que théâtre.
Waaw,
Nga naan yéeg ba pare la wala yéeg ba wàcc.
Ji waaje yëg wala yëg ba
Am na be waaw, am na si benn série bu muy daw. Yaa ngi dégg ñu koy def.
ay soos ak ay dañuy soos ak ay yu mel noonu.
Waaw. Waaw. Ba pare seen série yi neexatul. Xam nga lu tax? Dañuy boole français ak olof. Ki dégg français du àggale li ci des ndax olof bañ cay rax. Am na ñu dégg olof te dégguñu français. Ki dégg olof tamit du àggale film bi ndax français bee ñu wax. Booy làkk olof, làkkal olof kese. Xam nga Wiiri Wiiri, est-ce que xam nga film bu nganda la woon? Parce que xam nga lu tax? Olof bi dañ ci defoon olof pur et dur. Yëpp dañ di ko seetaan, paa yeeg mag yeeg yëpp. Mais bii dañuy film yi dañ koy boole ak français yoo xam ne ñorut, boole ci olof yoo xam ne ñorut. Xamoo français la ñuy làkk, xamoo ki lii la ñuy làkk. Suñu gisantee sax, premier défaut bi, booy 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 booy, danga ma naan booy, ma naan la booy, doom nday nga naan ma doom nday, doom nday, doom nday, nii nga def, doom nday, nii laa la def. Loolu biñ daan jàngale théâtre daaw ñu ko jàngalee noonu.
Dañ koy di.
Théâtre booy def dialogue da nga naan, dama naan la Aliou, nga di ma Jimbori. Pour gumba gi buy defee nii silmaxa bi rek mu naan noonu naa ne Aliou wooy waxtaan ak Jimbori, Jimbori mii. Gis nga ko. Mais ni ñuy defee tey seen théâtre yi vraiment nekk pour man théâtre du woon loolu. Wax dëgg Yàlla.
Effectivement.
Mais Karim lu muy wax noonu Comme ça mu gis lu xam ne wax dëgg Yàlla lii gis na ni way yi, xam nga tey way yi nga comme nu mu koy defee noonu. Soo gisee Karim di artu bii, ah, day bañ magu bii ñëw. Moo tax doo lii mu def ni bul ko dàq.
Avenir ba lay kii.
Parce que tey waykat yi léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Dañuy gis nga def dara mu dox, keneen def ko. Ñoom ki xamatuñu li ñuy way de.
Keneen ñëwaat
Yow doxleel rek. Xoola, da ngay tëgg jazz, may tëgg mbalax. Yàlla boo tëgg sa jazz dox, dama naan fa ñoq mbalax bi ñëw di jazz. Karim nag kii day jazz, day bañ magum jazz ñëw.
Mais nag na ci boole ñeneen ñi tamit.
Yaa ngi dégg?
Ñi ma fi lim ñi.
Waaw, parce que tey way wii su ko bàyyee mu jàll, Da leneen day ñëw de, parce que am na ku ko wayoon Gambie.
Waaw.
Ba mu ko wayee Gambie, Yaya Jammeh def ne ko fii bu fi jaarati, nga jël tuq si def si gënn gi xaw ma. Ba mu ko defee, Yaya Jammeh dafa ne ko booy après fii moom bu fi jaarati.
Ah, pourtant way na ko fii de.
Yaa ngi dégg?
Kooku way ko fii.
Waxa rek, fii la ko waye.
Waaw, léegi boobu tam nañ ko ci boole.
Yaa ngi dégg? Waxa rek, parce que moom parce que daf ko dafa xam ni gis nga booy dàq dara, da ngay dàq li nga gis. Gis nga boo dàqee li nga gis, li nga gisul day demaale.
Ànd ak moom.
Waaw, mais sénégalais du def loolu de. Li mu gis danaan lii garaawul, mais lii ñëw si ginnaawam doo ko gis.
Da cee làqatuwaale.
Waaw, ki jël caabi ubbi sa néeg, yaa ngi dégg, nga ne garaawul, yaa ngi dégg, bu subaa bu ñëwaatee day dajji néeg bi. Bii dajji néeg lay bañ moom Karim Kurum Xaax, parce que xoola, del xalaat fi muy xalaatee lu ñëwagul. Man xam nga lan laa jàpp ni ah li muy def de lu baax la, mooy li nekkaat ci ginnaaw loolu.
Loolu lay xool.
Loolu lay xool.
Kon philosophie bi la.
Parce que xoola saaga yi nii bi ñuy saaga, ñuy gis na kuy saaga da ngay bëri vie.
Waaw.
Xam nga kuy saaga da ngay bëri vie. Kuy xoola yii da boo bëggee bëri vie defal yi, kuy saaga da ngay bëri vie. Yaa ngi ku def taati neen bëri vie, kuy lëmbal da ngay bëri vie.
Mais est-ce que xam nga ni saaga am na décret boo xam ne moom la ci président génne, képp kuy saaga foo nekk ci Sénégal, buñ la porter plainte ci àdduna bi sax laay wax, mën nañ laa fekk foofu.
Waaw, si àdduna. Waaw.
Bu dee ci feneen nga ne bitim réew, mën nañ laa indi ba Sénégal.
Waaw, mais xam nga man lu tax, mais xam nga lu tax gëwuma ko?
Bu dee fii la dañ lay localiser jël si la. Waaw.
Parce que yow ki nga xam ne nii dalaa saaga yow, yaa ngi dégg, nga bàyyi ko mu jàll, buñ saagaa keneen lu soyoon.
Waaw. Mais loolu mu ngi protéger askan bi tamit.
Non, mani ah bala nga protéger askan bay sawewu tànk. Damay wax nii rek li ma gëm quoi.
Moom askanam ñoom moo ko war a protéger.
Waa déglul ma, déedéet, xoola kaay ma wax la dara. Bërki démb am na ko xam ne dafa saaga sénégalais yépp. Kaliphone dafa taxaw saaga sénégalais yépp, saaga suñu justice, saaga suñu procureur, saaga ñépp. Mu ñëw fii dem yoonam. Kon léegi kooku boo ko jëlul booleeg gaaya du benn. Dafa am benn waay quoi, dañuy ramasse ñu feebar ñi, mun na bu feebaram di wane ñu feebar, kuñ dem na ko non kii dafa feebaram, ñu ramasse dugal. Mu dem ñu sikku saay-saay ku mel ni Ndeye Gueye naan kii ku feebaral rek, kooku na ko eh jugal fii yow tamit feebaroo. Mu ne ko feebar naa, mais feebar bu silwi sa laa yor. Kon léegi dafa am saaga bu silwiise, yaa ngi dégg, ak bu ñaaw, yaa ngi dégg.
Kee saaga présidentielle la moom.
Xoola bu doon man la, man laa wax de sama bopp, man Jimbori Kaliphone bala ma fee jóge si moom laay wanee ñi ci des, mooy wane ñi ci des. Xoola am na benn xeex boo xam ne day régler fukki xeex, yaa ngi dégg.
Mais loolu quand même war nañ nangu ne président.
Non, wax bu ñaaw kenn dàqu ko kenn, comprend nga li ma la wax. Mais xam nga Sénégal léegi lan moo ko xaw a yàq? Par parloo Aliou ci man la bokk, Ndeye Gueye ci man la bokk, Jimbori ci man la bokk, noonu yaa ngi dégg. Su Ndeye Gueye deful yoon, yaa ngi dégg, li Yàlla bëgg faral ko nag, mais waxal nday dëgg de, du noonu.
Waaw.
Bu Jimbori deful dëgg faral ma nag, mais Jimbori waxal dëgg de. Sinon xoola gis nga kuy xeex rek nga naan sama waa ji yéen a koy tooñ, benn bis mu xeex nga ñëw di àtte. Gis naa ko xam ne daf daan wër di xeex di de xoola di wër di xeex di def lu nekk, benn bis muy xeex xaritam bi ñëw di ko jàppale, te xarit bee ko daan ngemb de.
Xala huit heures laa yeewu.
Xoola Aliou, birig lañ dóor xarit bi ca la yem.
D'accord.
Ay du yem ci boppi boroom.
Waaye nag nañ nangu ne foofu président mu ngi protéger askanam, ndax décret boobu mu signé moom may tey yow miy Jimbori ku la fi saagaati bu la neexee capturer ko yónnee ko waa DSC.
Waaw.
Ñoom cybercriminalité boo leen ko yónnee vite fait ni leen kii mu ngi may saaga rek, Yàlla xam na
Waaw.
Fu mu ne ñu indi ko.
ne dañ koy localiser.
Aliou, Man de ni ngay man de
Dem jëli ji ko. Ça veut dire que yow président protégé na la déjà.
Waa déedéet.
Man
Kii day mës a nangu, du mës a nangu, du mës a nangu. Moom du mës a nangu.
Président protégé Man ndaw si ñu fi doon saaga jamono yee passé nii su ma déggaatoon mu saaga ma, dama koy capturer.
Non, man. Waaw, mais ñun ñëpp la doon saaga.
Waa kan la Kooku?
Ñun ñëpp la doon saaga.
Waaw, ñun ñëpp la doon saaga.
Mooy ki nekk Norvège.
Déedéet.
Déedéet.
Kooku mu ngi Sénégal gii toog, moo ma yëkkati téléphone am, woo ma, daggal ma ay saaga.
Tukulóoru Bàmba la.
Waaw.
Ñun ñëpp la doon saaga.
Kooku man
Ba ci man mii.
Naan Ndeye Gueye Aliou Jimbori dimbali leen ñu di wax ay waxam. Man dama koy gis.
Fu mu dëkk, fu mu dëkk?
Waaw, ñaan naa si dëkk bu ko fi wulli waay muy
gii la
Waaw, du ngeen ma yónnee numéro bi ak numéro bi.
génnaat di wax. Boo ko yónnee ab tàppet la bu mu ñu
Amatuma numéro.
Ak numéro bi, man ragal laa alma.
Kan ragalul?
Amatuma numéro.
Man ragal laa laa.
Yow demal ne la waa yow boo ko yónnee du def dara.
Mais président nag protégé na la.
Tàppet. Waaw, déglu ma
protégé na Ndeye
Du ma sa nangu. Moom lu président def du ko nangu, mais na xam nga keroog fii nee na am na ñoo xam ne duñ nangu, mais moom du ma sa nangu.
Du ma nangu lan?
Ah, loolu ngeen nangul ko président nag.
Non,
Président
nangu day féexal xol.
waa déglu ma. Waa déglu ma.
Il essaie de protéger sa population.
Waa danga may déglu ma wax la.
Waaw.
Est-ce que xam nga nit ku nekk lan moo koy protéger?
Du koy protéger.
Hmm?
Waaw.
Yow si sa kii sa xol.
Waaw, boobu mooy protection bu njëkk bi.
Déedéet, waaw, mais xoola nit ku Waaw, nit ku nekk yow sa xol ak sam xel moo lay protéger.
Sabablu bi mu ngi fii.
Xam nga si lan? Ma est-ce que boroom caq dina xeex ak baaram baatu neen?
Bokk.
Aliou, soo toogee bay saaga, man duma saaga kat. Yaa ngi dégg? Yóbbu bi ma lay yóbbu, ñi lay tudd di ma tudd rek, yow dara la.
Waaw, mooy li ma wax sànq.
Yaa ngi dégg? Te ba pare koo mës a gis muy saaga nag, ah Aliou, koo mës a gis muy saaga mu jëm du neex.
Wax naa ko ci sama jàngat bi sànq.
Ngay seet ay gor di saaga, yaa ngi dégg? Nga saaga waalew loolu ba màgget yow. Kon xanaa Yàlla addunaam bii daf ko sanc nii rek.
Wallaay, wax naa ko ci.
Waxal rek.
Déglu sama jàngat ba ma ca def sànq.
Waaw.
Lii ngay wax ni yëpp wax naa ko ca. En tout cas daal nañu bàyyi.
Dajjaal a gën a garaaw, te bu ñëwee Yàlla du ko bàyyi ak addunaam bii mu yàqu.
Waaw, déedéet, Yàlla.
Te ñii jotaguñ dajjaal du dëgg.
Yàlla tamit daa am ay procédures yu mu jaar.
Waaw. Bàyyi rek.
Bind àdduna.
Asamaan si, parce que yow su ma attaqué woon sa kër di ko yàq, di nga ko nangu?
Déedéet, Mbaye.
Yàlla dina defar addunaam bu toll nii ni nii laa bëgg, yow nga wàcc ko ba pare naan da ngay jaar ci ñal wa naan di nga dem.
Mukk ci àdduna.
Waxal.
Yàlla.
Dakar nekk nii nga aw nii.
Yàlla melul Yàlla melul noonu.
Waxal rek. Acca. Ñuy saaga na ñuy saaga rek.
Abdou Karim Gueye, ñu ngi lay ñu ngi lay kii nag, waaye fexeel nag xeex bi nga yaatal ko.
Yaa ngi dégg.
Am na ñoo xam ne itam gëstu nga dugg ci biir TikTok bi.
Boole ci ñeneen ak ñiy lëmbal.
Waaw, lëmbal.
Ñi nga xam ni dañuy fecc di lëmbal woo doolu gàtt, seen yaram yëpp nekk si biti, lëmbalum kese.
yenn soirée Waaw.
Lëmbal gu dul jeex.
Waaw.
Waaw, na leen ci boole.
Boole ci ñooñu, sa xeex baax na, mais boole ci ñooñu.
Ñiy lëmbal nañ leen ci boole.
Ñu dem ci ñaaxarañ loo. Mais bala maa dem ci ñaaxarañ loo, dafa am soxna soo xam ne dafa nekk depuis Italie. Sànq Jimbori jox naa la ko, kooku mu ngi ci ay moments yu difficile. Ah, mu ngi tudd, su ma juumul, caat xawma nan. Moom mu ngi depuis Italie, dafa am doom bu góor. Doom ji fii la juddoo. Lu metti la nag nga jur sa doom bu góor muy sa taaw mu juddoo fii Sénégal.